Yow nag nangay waare li dëppook njàngale mu wér mi. Maanaa na góor ñu mag ñi foog, am fayda te maandu, di ñu wér ci seen ngëm, seen mbëggeel ak seen muñ. Jigéen ñu mag ñi itam na seen doxalin ànd ak fayda, bu ñuy jëw mbaa xër ci sàngara. Waaye nañuy jàngale lu baax, bay sol ci boppu jeeg yu ndaw yi ñu bëgg seeni jëkkër ak seeni doom, di ñu maandu, sell te fonk seen kër, ñu neex deret te déggal seeni jëkkër, ngir kenn bañ cee gàkkal kàddu Yàlla gi. Naka noonu itam nanga xiir waxambaane yi ci maandu. Te yow, ci lépp lu mu mën a doon, nekkal ab royukaay ci jëf yu baax. Na sa njàngale wér te am fayda, ànd ak wax yu wér yu kenn mënta diiŋat, ngir sunuy noon rus ba wedam ci li ñu amul dara lu ñu nu tuumaal. Waxal it jaam ñi ñu déggal seeni sang ci lépp te liggéeyal leen ba seral seen xol, bañ cee boole werante mbaa sàcc. Waaye nañu wone takkute gu mat ba rafetal ci lépp njàngalem Yàlla sunu musalkat. Ndaxte yiwu Yàlla feeñ na te ubbil na ñépp buntu mucc. Moo nu digal nu dëddu weddi ak bëgg-bëggi jamono tey dund ci àddina cig maandu, njub ak ragal Yàlla. Di séentu bés bu tedd bi nu yaakaar, maanaa Yàlla ju màgg ji, di sunu musalkat Yeesu Kirist, feeñ ci biir ndamam. Joxe na bakkanam ngir nun ba jot nu ci lépp lu bon te beral nu boppam, di xeet wu sell te ràññeeku ci jëf yu baax. Jàngaleel loolu, di leen dénk ka yedd ak fulla ju mat. Bu la kenn yab.